Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbooloo bi, ginnaaw bu ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci ki nga xam ni moo gën ci nit ñëpp, di sangu-sangi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu njabootam yi fi teew, ci jiital Hadrami doomu Cheikh Dieng ak magam bu baax bi Cheikh Saad Bou ak ay rakam ak taalibe yi ak mboolem jullit yi fi nekk. Di si teg monsieur le maire bi nga xam ni mooy meeru dëkk bi, ki nga xam ni ñëpp ñoo ko woteel jiital ko, ki nga xam ni carte moo ko fal, du nomination. Kon ñu ngi koy dalal ci dëkkam, wante ci ëttu kër Cheikh Dieng, di ëttu Cheikh na Cheikh Saad Bou, di ëttu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel, di ëttu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wante di nuyu ki nga xam ni doom la ci kër gi, di lépp ci kër gi, di Mamadou Kassé, di directeur général SICAP. Wante amul benn garaat bi nga xam ni mag na tey, ginnaaw bu ñu respecté loolu ñu ko jox, ndax ki ko jox yéene na ko, mais par mérite la. Mais garaat bi gën a am, bi gën a rëy ci garaat yi, mooy ñun dañ koo jël ci suñu bopp. Gàmmu bi am utuñu si beneen parrain bi nga xam ni ku dul moom mooy parrain gàmmu bi. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, mais di sant itam soxna yu baax yi fi toog, di sant waa Tamba ñëpp ak di sant itam Cheikhu Qaadir yi fi nekk pour bañ a lim, di sant shérif yëpp, ndax du njabootu Cheikh Dieng rek a fi nekk, mais sa njabootu boppam ñu ngi fi, ndax ay doomu baayam, ay doomam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Di wax rek li Mamadou Kassé wax ci Chérif Adrami, loolu laay firndeel. Yàlla na doon jàmm pour yéen, mais pour réew bi, mais rawatina région Tamba. Di ñaan ñëpp nag ñu gën a teylu doxal li nga xam ni moom la ñu xamoon maam yi démb doon ko doxal fii ci Sénégal, mooy yar ak teggin bi nga xam ni xale lañ koy tàgge, wante jikko mag la. Ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla waxee wa innaka la ala xuluqin azim, ci jikko ga la. Tey jii boo nee mag yow ku yaru nga, fekk yaa ko gën a tuuti, mun na yaakaar ni sax da nga ko xeeb mbaa da nga ko yab. Déedéet, lu ñu tàgge rasulullahi, kuñ ko tàgge ku nekk rek ndam la war a doon ci moom. Ñu xam ni li ñu jëb dëgmal nag ci Sénégal réewum teraanga la. Dama ñi toujours nañu xool réew yi nga xam ni ñoo ñu wër. Kuy xool média bi tey da nga gis réew yu bare yi nga xam ni tey kenn nelawu fa, kenn amu fa jàmm, bakkan yu bare rot nañ fa, alal gu bare yàqu na fa, te li ko indi yëpp mooy xëccoo. Mais fii dañuy nangu ndogalu Yàlla, lu ku nekk di ut mbaa ñëpp di ko xëccoo, te carte dong war ko joxe. Ñu war a xool li maam yi doon def, ndax Sénégal yaakaar naa ni bokk na ci jiitum réew Afrique yi nga xam ni wote nañu. Bu ñu wotee, ku nekk d'abord war na dem jëli kartam, bañ a gedd élection, ndax ku nekk war na droit ci l'islam daf la may nga woteel ki nga xam ni yaakaar nga ni dana defar dëkk ba. Bu boobaa nag bu Yàlla ndagoo defee ndogalam nga war ko nangu, muy rada bil qada. Ab jullit bu ko nanguwul gëmul Yàlla. Bu dee da ngay xëccoo gañe, Yàlla dogal ñu gañe la, nga xam ni ki la gañe Yàllaa ko jox, nga nangu li ko Yàlla jox te jël yow itam Yàlla li la Yàlla jox, mooy nga fexe beneen. Te bu dee li nga bëggoon mooy jublu mooy Sénégal defaru, mbaa ngay doomu Tambacounda bugg Tamba defaru, da nga war a ànd te képp kuy defar Tamba nangu aussi majorité li ñu nangu, nga nangu ko ànd si boole si sa grain te bañ di yàq. Ñuy ñaan itam politiciens yépp ñu jël langage bi nga xam ni langage bu apaisé, wax ko seen militants yi, Mais di ñaan itam tout tànk yi nga xam ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni jàmm gi yëpp mi ngi ci tuut tànk yi, wante ay gi yëpp mi ngi ci tuut tànk yi. Ni bu tuut tànk yi baaxee mooy ñu tegu ci yoon, mooy dëkk ba dana baax. Ndax tey jii mag yi fi nekk dañ leen di gunge rek yéen xale yi. Ku lay gunge nag mooy du la yóbbu ba nga egg, daf lay gunge ba walla fi ngay jëm mun la fii la. Bu ngeen yàqee nag li nga xam ni mag yi ñoo ko defar, bu ëllëgee coono day gën a metti ci yéen, ndax li ngeen di defar dafay bare te da ngeen di fekk lépp à zéro. Kon nañu fexe li ñëpp moom ñu bañ ko di yàq, ndax ku taal biis yàq dara bu ëllëgee yaa koy soxla mbaa sa naw la soxla ko. Nañu fexe jikko yi maam yi amoon mooy pesé ak jàmm bi nga xam ni moom lañu suñu diina di jàngal, mooy salaam, la paix. Assalaamu aleykum, al islam salaam, l'islam jàmm la, yal nañu ko Yàlla jox. Mais jàmm, la paix, du kàddu bu ñuy wax, mais culture la bu ñu war a doon. Nañu am boobu culture, mbubboo ko, wax ko, dund ko. Bi nga xam ni dañ koy ñaanal politiciens yi, mais ñaanal ko waa Tamba, mais ñaanal ko Sénégal. Am na itam li nga xam ni moo ñu xañ lu bare, Yàlla ko Yàlla teggi ci réew bi, teggi ko jullit yi ak teggi ko adduna gi yëpp, bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Muy mbas bi nga xam ni yóbbu nañu bare te ba léegi ñu ngi fi tiit ragal ko. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. اللهم يا كمكمة ويا باء بنهمة ويا نوننا نوننة، إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس أجل قدري بجلالك الأعظم، والق إلي جلابيب نصرك الأقوم كما ألقيته إلى نبيك سليمان، إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu waa alu bayt rasul sallallahu alayhi wa sallam bi fi nekk yëpp, di si jiital suñu kilifa Cheikh Sidil Xeer ak Cheikh na Cheikh Saadu Abi wa Xeert. Di wax ni tàmmuma di jël kàddu ci cérémonie officielle. Gàmm yi fi weesu yëpp cérémonie officielle tàmmuma di ci jël kàddu, waaye nag soo gisee ma siy jël kàddu dafa am lu ñu préparé bëggoon koo def ci cérémonie bi. Di si ñaan ndigalu kilifa yëpp, rawatina ak Cheikh Sidil Xeer. Ku ne xam na ni jamono yi politiciens yi dañoo nekk ci ay élection. Dégg naa ne nag ñëw nañu, ñu ngi buntu kër ga di xaar, waaye bu ñu demee dinañ leen indi dalal leen, waaye du tee ñun la ñu bëgg a def ñu def ko, duñ ci xaar kenn. Benn kilifa lañ doon xaar, yegsi na. Kon fa tabaarakallah, ndigal gi mooy daayira bi, ci turu daayira bi, daayira waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou yi fi nekk, ak ci turu daayiratul Izzi wa Nasri, ak ci turu waa kër Chérif Dié suñu mag Cheikh na Cheikh Saad Bou teewee ko, mooy dañoo am yéene joxe ñetti diplôme d'honneur yoo xamante ni dafa am ñu koy sargalee ci biir tànt bi. Ki si jiitu mooy suñu kilifa Cheikh Sidil Xeer mii toog, ndax ñun mënuñu leneen wala defal ko leneen loo xamante ne ni ëpp na li nga xamante ne Yàlla defal na ko, waaye suñu yéene ak suñu xol bu sedd ak wane ni jàppale bi mu jàppale waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou Tamba, ak jàppale bi mu jàppale daayira waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou ak daayiratul Izzi wa Nasri bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Kiñ ci toftal mooy suñu yaay Cheikh Soda Ba mi nga xamante ni moo nekkoon présidentu daayira bi, nekkoon fi liggéey fi liggéey bu am solo. Yàlla def léegi mu toxu nekk Dakar, waaye at bu jot lépp lu xew mu bàyyi ay yitteem mu ñëw jàpp ci daayira bi def fi li ko war. Ak ki nga xamante ni nag mooy suñu mbokk taalibe di Cheikh na Cheikh Kamité mi toog. Donc loolu la ñu doon ñaan digal ñu def ko balaa cérémonie bi di tàmbali. Léegi nag damay ñaan sëñ Amdi Fall ak ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Lamine Ndaw bu Dimbo, Ñoom ñaar ñu jege si fii ak Cheikh Boubacar Marena ndax ak Cheikh Diokou. Diplôme bi nga xamante ne nii waa daayira bi moom lañ ko sargalee ki nga xamante ni mooy Cheikh Sidil Xeeri, ñu ñëw tegal ma ko ci loxoom ngir jëmmi Yàlla ak jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax buñ ko rayoon gi, buñ ko rayaloon ay gileem du ko saf, buñ ko joxoon ay milliards du ko saf. Léegi nag lu ñu toog nag tënk ko ñun njaboot gi, moom la ñu yëkkati ñëw jox ko ngir jëmm Yàlla ak yonent bi, mu téyel ñu ko. Lii nag mu defal ñu ko archive, mu xam ne waa Tamba ñoo bëgg ci moom. Waa Tamba, ana Cheikh Lamine, Cheikh Diokou, président daayira bi, Cheikh Marena, Cheikh Njigéen, bismillah. Ñu bàyyi journaliste yi ñu mun a jël lii. Cheikh Marena, bismillah, excellent. Ñi ci des nag nañ ma baal, bu ma sañoon ñëpp ay jóg. Li ngeen may may rek mooy na ñëpp jóg taxaw ñu màggal Cheikh na Cheikh Sidil Xeer, ñu jox ko diplôme d'honneur bi ko waa Tamba jox ci at bu jot, mu ñëw teral ñu, sagal ñu, siggil ñu. Ñu ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla yàggal ko fi ci barke maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh na Cheikh Lamine, tegal diplôme bi ci loxo Cheikh Sidil Xeer, yow mi nga xamante ne yaa ko doon dalal fële ci Dimbo, yow ak sa mag Cheikh Saya Ndaw. Kon Cheikh na Cheikh Sidil Xeer, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu. Lii nag dañoo bëgg nga tafal ñu ko sa kër Nimjaat, ku fa dugg gis waa Tamba. Waaw, mu nekk archive, ñëpp yor ko, ñu xam ni am nañu cofeel ci yow, am nañu mbégte ci yow Chérif, te dañ lay tiitaroo te dañ lay sagoo. Fu ñu la fekk nga defal ñu teraanga, sagal tariqa qadiriya ci àddina. Liggéey bi nga liggéey ci tariqa qadiriya jamonoy Cheikh na Cheikh Saad Bouh ba léegi kenn musu ko liggéey. Soo gisee ma wax ko, xayma Cheikh na Cheikh Saad Bouh musul ñëw Tamba, yaa ko fi indi. Xayma Cheikh na Cheikh Saad Bouh musul dem Kédougou, yaa ko fi indi. Xayma Cheikh na Cheikh Saad Bouh musul dem ci àll bi Dimbo, yaa ko fi indi. Musul dem Daaru Salaam, yaa ko fi indi. Musul dem Makka Koulibantang, yaa ko fi indi. Kon oriental bu ñu tàqamtikoo ci cafkay Cheikh na Cheikh Saad Bouh, gannaaw bi Chérif Dieng tracé liggéey bi maamam Cheikh na Cheikh Saad Bouh boole woon ko Cheikh Sidaati mu ñëw fi, yow Cheikh Sidaati moo la yar nga ñëw yeggale mission bi, ànd si ak ñun, yàgg fi lool Aydara te wér bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf Aydara, ñu ngi jégalu bu baax ci dérangement bi ñu la déranger Chérif.
Ñu woo Cheikh Sodoba.
Chérif Adrame, Chérif Ibrahima, Chérif Tourane bi ñu defal suñu waajur Cheikh Sidil Xeer, moom it ñu defal ko ko. Cheikh bi ñu mu Aydara tegalal ñu diplôme bi ci loxo Cheikh Soda, nga xam ni waa daayira bi tamit ñoo la décoré li Cheikh bi, yow it mérito nga ko, ndax fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin jàmbaar nga, macha Allah, yal na la Yàlla defal jàmm. Cheikh Kamité, Cheikh Kamité, ci li nga xamante ni mooy communication wu gàmmu bi, day bàyyi ay soxlaam ñëw. Diplôme am damaa bëgg Chérif nga joxal ñu ko Cheikh Boubacar Marena, mu joxal ñu ko Cheikh Kamité ci passeefam ak taxawaayam ak liggéeyam. Ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla defal la jàmm ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Kon cérémonie bi mun na continuer.
Taxaw leen. Yéen xanaa li ñuy def neexul, bu neexul ñu ba ko. Yéen tamit Seydina Mohamed li ñu ko wax fii, tabale Cheikh Abdou Khadir Jilani yi ñu ko tëgg fii, ngeen toog rek croiser les bras di kuy seetaan cinéma bi. Fii di cinéma tug leen yëngu ba sax guddi gi bu ñu yëngu.
Yaa ngi fi.
Jàngkat yaa ngi fi.
Tëggkat yaa ngi fi.
Tëggkat yaa ngi fi.
Dañoo am nag ay gan.
Dañoo am nag ay gan.
Yoo xamante ne ay jàngkat lañu.
Ñoo xam ne nag ay jàngkat lañu.
Ak ay firikat.
Am ay firikat tamit.
Ay waxtaankat.
Ay waxtaankat.
Cheikh Sadbou Sarr.
Muy Cheikh Sadbou Sarr.
Moo ngi jóge ba Louga.
Moo ngi jóge ba Louga.
Ñëw.
Ñëw.
Ngir fas yéene waxtaan ak taalibe yi.
Pour ngir fas yéene waxtaan ak taalibe yi.
Ci yonent bi sallallahu alayhi
Ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Daayira Fatick.
Daayira Fatick.
Babacar jiite ko.
Babacar jiite ko.
Ñoom tamit ñëw nañu.
Ñoom tamit ñëw nañu.
Cheikh Ousmane Mbuub.
Cheikh Ousmane Boub.
Moom tam ak équipe am.
Moom tamit ak équipe am.
Ñu ngi fi.
Ñoom it ñoo ngi fi.
Boole ak nag daayira yi ñu fekk si Tamba fii.
Boole ko daayira yu ñu fekk si fii Tamba.
Ñoom it ñu ngi ci tànt.
Ñoom it ñoo ngi ci tant bi.
Waaye surafaa yi.
Waaye sorofaaw yi.
Ñëpp ñu ngi fi.
Ñëpp ñoo ngi fi.
Rawat ak doomu Chérif Dieye yi.
Rawatina nag doomu Chérif Dieye yi.
Ñëpp ñu ngi fi.
Ñoom ñëpp ñoo ngi fi.
Sëriñ yi ak imaam yëpp ñu ngi fi.
Sëriñ yeeg imaam yi ñëpp ngi fi.
Léegi nag dañu bëgg ubbi jàng yi.
Léegi nag dañoo bëgg ubbi jàng yi.
Suñu si noppee.
Suñu ci noppee.
Ñu def présentation yi.
Ñi def présentation yi.
Bu ko defee.
Bu ko defee.
Cheikh Sadbou.
Bu ko defee Cheikh Sadbou.
Cheikh Sadbou Sarr.
Cheikh Sadbou Sarr.
Ñëw taxaw fii.
Ñëw taxaw fii.
Waxtaan ak nit ñi ci Rasulullah
Waxtaan ak nit ñi ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ko defee.
Bu ko defee.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku ci nekk.
Temps bi ñu lay jox.
Temps bu ñu lay jox.
Na nga ko respecté.
Na nga ko respecté.
Buñ la ne baax na.
Buñ la nee baax na rek.
Nga joxe.
Nga joxe micro bi.
Ndax li ñëpp bokk nag.
Ndax lu ñëpp bokk nag.
Ñëpp ci war a xajalante.
Ñëpp ci wayal xajalante.
Presque daanaka léegi 3 heures jot.
Presque 3 heures jot na.
Kon nañu ko xaj-xajal.
Waaw, kon nag nañ ko xaj-xajal ci jàngi.
Kenn ku ci nekk bokk ci.
Kenn ku nekk nag bokk ci.
Bu ñu demee ba ci kanam nag.
Waaw, bu ñu demee ba ci kanam.
Incha Allah kilifa yi war a jël kàddu.
Kilifa yi war a jël kàddu.
Incha Allah dinañ leen jox kàddu.
Dinañ leen jox kàddu incha Allah. Kon ndigal la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare yéen journalistes yi, di wax ne maa ngi tudd Cheikh Mamadou Sow, di taalibe Cheikh Ibrahima Dramé Aïdara, di jëwriñ tamit ci biir kër gi. Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waaw, gàmmu gi xanaa di ci am mbégte, kontaante bu baax a baax a baax a baax. Xanaa di wax ne rek daanaka gàmmu gi am nañ ci lu kawe suñu njort, macha Allah. Ñoo ngi sant bu baax yeneen, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Gis nañ seen taxawaay ci kër gi, gis nañ seen taxawaay ci liggéey bi. Yal na Yàlla fay leen ci barke Nabil Moustapha. Xanaa gàmmu gi am ci mbégte bu baax a baax a baax a baax. Waaw, am nañ ci mbégte bu baax, am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax. Ñu am suñu gan bu am solo lool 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 ci ñun, ku màgg ci ñun, baayam nekkoon xalif général des Xaadir fii, mooy Chérif. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, wàccuwaay maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Cheikh Sidi Khayri. Ñu ngi koy ziar bu baax, muy suñu gan, di suñu xarit, di suñu baay, di suñu lépp, di am mbégte, kontaante bu baax a baax ci teewaayam fii. Di leen nuyu bu baax encore une fois, di leen ziar bu baax, xanaa di am kontaante ak mbégte bu baax a baax.
Moyi la. N be kumoo taa la n faamaa la yaamaroo la, meŋ keta Cheikh Lamine Ndaw ti. N ko a ye le, a ye kumoo daa yele. Kaatu niŋ otoo be départ la, niŋ a ye a tara ite mu apprenti ti, niŋ otoo wututa boroo ti tuma meŋ na, i ka bori i ye i deŋ otoo la. Kono ntelu mu itelu la apprenti le ti, mu i diŋo le ti. N seewaata baake pour ka beŋ jaŋ bii, bii te kunuŋ naŋ. Cheikh Hadrame Haydara, a niŋ a kotoolu, a niŋ a doxoolu, a niŋ a baadiŋ sirifoolu, mennu bee be jaŋ, mennu bota Kasamasi, fo mennu bota Kusanari, n faa tooma Alhaji Kemba Haydara, aniŋ feŋ feŋ be jaŋ, niŋ sirifoo le mu, n be a bee kontoŋ na baake. N be duwaa la ali ye, n be duwaa ɲiniŋ na ali bulu. Alhamdulillah. Joŋo si Ala tentu baake. Ɲiŋ kamma niŋ Ala neemata i ma, i si a tentu. Bii, alifaalu mennu tambita, meŋ keta Sirifu Jee ti, a ye katoo ke, a la duwaa la jaaboo m be wo le kunna. Bari Seeku Adarame Haydara, a niŋ a kotoolu niŋ a doomaalu, i ye a topatoo a kooma le, a maŋ tiɲaa. Kaatu ko, alifaa kendoo niŋ a te keeriŋ, a la baaroo ka feeɲi a kooma le. Bari alifaa kendoo fanaŋ beteyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ a maŋ diŋ kendoo tu a kooma, a la baaroo a ka tiɲaa le. Bari ɲiŋ baaroo a dadaata le. Seeku Adarame Haydara, nene ye a fo a ye ko, n ko a ye ŋa i kanu komi kiŋ faŋo, ŋa i kanu komi kiŋ wuluudiŋo. Ɲiŋ kamma, a wakkilita bataa la, a wakkilita tooroo la, a wakkilita fentaŋyaa la, a siita a faamaa la koridaa kono, a ye a kata ka taaliboolu kafu ɲoo ma, a faamaa ye a siŋo bula daameŋ, a ye a siŋo loo jee le. Fo Ala ye a ke bii, alhamdulillahi rabbil alamin. Wo tumoo gammoo ka ke suwo le kono koridaa daalu la, bari Ala ye a ke bii moolu buka kuŋ wo to fo i ka bo siloo kaŋ fo ka naa jaŋ. Wo to muŋ ne ye wo sababu? A la katoo niŋ a la soobeeyaa niŋ wakkiloo, wo le ye a ke. Bari baadiŋolu, n ka meŋ yita moolu la waati wo waati, feŋ saba be keeriŋ niŋ i beteyaata, a jamaa bee le taa kari kaati. Wo feŋ saboo mu joŋ ne ti? Diŋ kendoo niŋ a beteyaata, bee le diŋo kari kaati. Taalibe kendoo niŋ a beteyaata, tariikoo bee le la taaliboo mu a ti. Musu kendoo niŋ a beteyaata, kaabiiloo bee le taa mu a ti. Woto alhamdulillahi rabbil alamin. Hadrame a keta diŋ kendoo ti.
La ilaha illallah.
Yaya Ndaw.
Ni ko waxee, maa ngi tudd Mami Gueye, man maa nekk marraine jàng yi nga xamante ni chaque année dañ koy organiser. Waaw, kontaan rek, parce que bii yaakaar naa édition yu bari romb nañu. Bii mooy sama deuxième édition ma ci bokk, en fait ñu ma koy marrainer. Daaw jotuñu ko def ndax Covid bi moo tax. Donc ren munoon mun comme ni ñu ko defee nii ren rek. Covid bi ñuy ñaan Yàlla mu jóge fi ci nu mu gën a gaawee ba ñuy mën a ñëpp mën a delluwaat ci seen i activité. Donc ren vraiment ñu organiser ko mu doon gàmm boo xamante ne gàmm bu ala dawme la. Donc ñun mënuñu lu dul sant ci Yàlla, surtout bu ñu tànnee yëkkati cër bu mel ni ñu. Waaw, ma ànd ci ak délégation bu am solo, ànd ci ak samay sœur. Vraiment guddi gu mel nii dafa soxla ñu koy taaral, loolu rek la. Ah, waaw, di leen sant rek, di leen sant, di leen gërëm bu baax ci cër bi, ndax cër yomb bu ñu yëkkatee, bu ñu rombee ñëpp yëkkati jox la ko, donc da ngay sant Yàlla rek te di leen ko delloo bu baax a baax.
Waa ñoo ngi nuyu waa Tamba, di nuyu ñëpp, waa di sant sunu sëriñ sëñ Amdi Fall Tamba, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Ñun ñoo ngi jóge Kees lañ jóge, ñëw fii si gàmmu Serif Adarame, di sunu doom, di sunu xarit, di sunu sëriñ, di sunu lépp. Ñu koy ñaanal lu man leen Yàlla ko man déwén si barke Seydina Mohamed. Di ko ñaanal Yàlla na sut baayam ba aw fan te desa barke bi si barke Seydina Mohamed. Kontaan nañu lool si waa Tamba, kontaan nañ ci jàng yi, Yàlla nañ ko teewee déwén yu baree baree bare si barke Xaadimul Xaadim.
Salaamaaleykum mbooloo mi, salaamaaleykum mbokk waa Tamba, salaamaaleykum mbokk waa Sénégal, surtout waa Tambacounda ak Plateau, surtout waa Tableau Chérif. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen naan kontaan nañ trop ci bés bi, ndax nga woote ñu wuy si la, loolu lu jafe la ci àdduna bi fu mu toll nii. Bon, man maa ngi tudd d'abord Wuriel Camara, ñu gën maa xamee ci Ramata Camara. Waa ñun hôtesse yi ñu ngi ni tey, waa bëgg a neexal bés bi rek moo ñu fi teg tax a jóg. Waa bëgg a neexal suñu sëriñ tamit torop, ndax sëriñ bi amuñ ku dul moom, Cheikh Dramé Aïdara, doomi Cheikh Chérif Dieng waxayart, suñu wasila la, bëgg nañ ko lool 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 lool, jaral nañu lu ne nag. Waa organisation bi nag nu mu demee, ñu dañuy waxtaan suñu biir, xamal ne suñu biir lépp, man may magu seen magu xale jigéen yi, lu mu leen digal rek loolu la ñuy def. Xale yi dañoo baax, dañoo yaru. Waa gàmmu gi nag day gën a neex rek, day gën a avancé ci kaw ci kanam la, incha allahu rabbi. Donc bon, on a que ça à dire et merci beaucoup.